Dal leen ak jàmm. Yéenekaay yi noppeeguñu ba léegi ci lu jëm ci ndaje bu mag bi nga xam ne ñoo ngi ko doon amal fii ci suñum réew, ci lu jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi ak lii di nganale président France bi ñu doon amal fii ci suñum réew. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Le Soleil, moom mën naa jàpp ne boobu le bilan bu baax la, ndax président France Emmanuel Macron génnee lu toll ci 10 ci ay milliards ci suñuy koppar, teg ko ci kaw table ji ngir rek ñu xeex li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum taañaañaal bu ñuy nemmeeku foofu ci diwaanu Ndar Géej. Ba noppi nag, Banque mondiale jël lu toll 20 milliards ci suñuy koppar ngir rek ñu ñëw jàppale si ñi nga xam ne ñoom ñoo loru woon Ndar ak taañaañal bi géej gi di taañaañal ak li ñuy nemmeeku ci diggante Mauritanie, Sénégal. Macron ak Macky taxaw nañ tem ngir rek saafara jafe-jafe yi nga xam ne ñoom la ñuy cee nemmeeku. Yéenekaay bi di Sud Quotidien moom jàpp ne daal am na ci koppar gu takkoo takkoo bi nga xam ne jëbbal nañ ko Sénégal, buñ ko xaymaaye toll na ci 26 milliards ci suñuy koppar ngir rek aar lii di alam bi, ba noppi boole ci 25 ci ay milliards euro ngir rek sàmm li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum caada ji. Président Macky moom it mu yëkkati ay kaddu, nee na daal dina nekk ci wetu askan ba yeewoo foofu ci diwaanu Guet Ndar ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci wàllum napp gi. Moom moo tax sax mooy xamle li nga xam ne moom mooy yéenam ngir rek dem fi nga xam ne moom mooy ca Nouakchott alxamis gi ñu dëgg mal ngir rek waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy naataango am Abdel Aziz ci lu jëm ci wàllum napp googu. 25 ci ay milliards boobay koppar gi nga xam ne yéenekaay bi di Quotidien xëy na ci dikk ak ñun, xamle daal li nga xam ne moom mooy boobule koppar, li ko tax a jóg mooy xeex nangu bu géej gi di nangu kër yi foofu ci diwaanu Ndar Géej. Enquête moom xëy dikk ak ñun ci boobule taañaañal bi nga xam ne géej gi moo ngi koy taañaañal ci diwaanu Ndar Géej, xamle kàddu yi nga xam ne président Emmanuel Macron yëkkati na ko. Emmanuel Macron jàpp ne daal ñëw na fi nga xam ne moom mooy Sénégal, gis na itam ci tànge bu ñuy nemmeeku foofu ci diwaanu Ndar ak yenn ci ay kër yoo xam ñoo ngay màbbu di dem, konkomu Guet Ndar baa ngay gën di waaj. Guet Ndar ak ay nappkatam. Yéenekaay bi di L'Observateur xëy na ci dikk ak ñun, jëbbal kàddu gi juróom-ñetti nit bokkoon gaal ak ki nga xam ne moom mooy Fallou Jaxate. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, Ousseynou Seck bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite boobule gaal nee na naar yi gannaaw bu faatee ki nga xam ne moom mooy Fallou Jaxate, dañ leen takk ak ay buum. Ñu bàyyi ko Ndar géej, ñibbi ci fii nga xam ne moom mooy Ndakaar ngir rek xool li nga xam ne ani lan moo xewoon ci reer bi nga xam ne ñoo ngi ko doon amal ci Palais de la République. Bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien daal, am na ci ab conseiller Macron boo xam ne colinam bu bon tax na ba ñi nga xam ne ñoom ñooy ganu Macky Sall yi daa di déranger wu bu baax. Macky ak Macron ñoo ngi woon ca l'école bu ñu duppee collège Hann Bel-Air. Yéenekaay bi di Zoom Info amal ci ab gëstu bu yaatu, ndax nee na 28 ci ay ndongo yi nga xam ne ñoom la ñu waxoon moo nekk ci boobule classe, dara du ci dëgg. Classe bi ci boppam moo ngi am lu toll ci 56 ci ay ndongo yu fay jànge. Vox Populi moom xëy dikk ak ñun ci ani lan moo tukkee ci tukkib nemmeeku bi nga xam ne président français bi moo ngi ko doon amal fii ci suñum réew. Yéenekaay bi jàpp ne naam lii di réewum Sénégal am na ci koppar bu takkoo takkoo boo xam ne moo ngi jëm li toll ci 47 ci ay milliards ci suñuy koppar, waaye nag réew mi di France itam góob na ci lu bëree bëree. La France góob ci tukkib nemmeeku boobu moo ngi toll ci 600 ci suñuy koppar. Vox Populi nag mel ni kuy samp ab laaj: ani kan mooy perte ak kan mooy gagné, ani kan moo war a gagné ci procès wu jaraafu Ndakaaru? Yéenekaay bi di Quotidien moom xamle leen boobule atte dinañ ko dooraa tey. Li nga xam ne moom mooy kurpeñe yi jot na, jot na ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall xam lii di ëllëgam. Moom moo tax yéenekaay bi di 24 heures moom it xëy dikk ak ñu ci boobule mbir. Beneen mbir bi nga xam ne jamono ñu nekk ñoo ngi koy nemmeeku moo ngi xewee ci li nga xam ne moom mooy l'armée bi, ndax capitaine Dièye mu bëggoon démissionné te l'armée bi lankal ko ko, nee na daal léegi sonn na, tay na, ndax def na lépp loo xam ne yoon da ko koo mayoon, waaye ba léegi dañ koo bañal li nga xam ne moom mooy boobule démission. Ñi nga xam ne ñoom ñoo faree ci l'armée bi itam tontu nañ ci baatu ki nga xam ne moom mooy colonel Ndiaye bi nekk ci DIRPA. Nee na daal li nga xam ne moom mooy armée wu Sénégal kenn rek taxu koo jóg. Li tax a jóg Papa Sow ak Ama Baldé. Yéenekaay bi di sunu lamb moom xëy na cee dikk ak ñun, nee na daal ki nga xam ne moom mooy Papa Sow am na lii di ngànnaay yu mën a daan Ama Baldé. Ki yëkkati yooyu le kaddu moo di Tafa Gueye, nekk directeur technique bu écurie Fass. Ñu jóge ci Fass ak lamb ji dem seeti la xewoon ci diwaanu Caaroy. Yéenekaay bi di Echo moom xëy cee dikk ak ñun. Ki da ab soxna la bu sotti lii di ndox bu tàng ki nga xam ne moom mooy njëkkam, gannaaw bu mu njortoo ni njëkkam boobu am na ku mu doon génnal ci quartier bi. Caa ngeen jëf, ma di leen ñaanal kenn dal ak jàmm.